Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulilah ci boppam, allahu akbar ci boppam. Alhamdulilah dañu yomal xiyaam kenn du ko teg ci balance bi di ko peese, ndax dafa ëpp balance bi, day fees asamaan ak suuf. Kon jëmm ji ko bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa ilaaha illa wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Ko wax 100 yoon yomal xiyaam kenn du la gañe, kenn du la ëpp yoon ku dul ku la ko ëppale lu mu ko wax. Boo ko dee def 100 yoon rek. Kon al musabbahaat yooyu, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah mujj. Subhanallah ci boppam mooy sabbal ngay sabbal suñu borom. Boo ko dee def, malaayika yi di la sellal, di la seedeel, di bind sa tuyaaba. Alhamdulilah wax naa ko léegi, mooy li nga xam ne duñ ko teg ca balance ndax rëyaayam ak diisaayam. Allahu akbar, allahu akbar dafay yow sa bopp, maanaam témoignage, maanaam daal da nga wane ne suñu borom du caagi, maanaam rek moo gën a du caagi moo gën a màgg lépp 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 mu doon, waaye lépp loo xalaat ak foo ko teg ci rëyaay, foo ko teg ci màggaay, suñu borom ëpp loolu. Lépp loo def ngir jaamu ko, suñu borom ëpp na loolu. Wane ne yow mooy wane dëgg dëgg ne lott nga yow ci jox suñu borom xaqam, ndax lépp loo xalaat wala nga ci xalaat ne da nga ko def wala nga yéene koo def, suñu borom ëpp na loola. Kooku tuyaabaam kenn xamul nu mu toll. Laa ilaha illallah nag mooy caabi àjjana. Kon subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa wala akbar, wala ilaha illallah, noonu la demee. Benn bu ci nekk boo ko saxalee rek nga am mun a yooyu tur Yàlla yi nag yëpp a foor. Bépp boo ci saxal rek wala nga boole ko moroomam, bu dee ñee ñu ne ki bëgg a àgg ci Yàlla moom benn tur lay saxoo, te ki nga xam ne si kanam ko ba jot secret tur wa moo la koy jox, te daf lay jox maanaam lim, doo ko bàyyi, doo ci yokk leneen, doo ko wàññi ba ba ngay àgg ca àgguwaay ba. Kooku moom mooy al isnul xaas. Ki nga xam nag dafa bëgg mucc ëllëg, am daraja ju kawe, dugg àjjana, al isnul aam yooyu tur Yàlla boo ci fab rek ak loo ko bari bari bari. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani dafa gis ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika. Bu ko jaam waxee, malaayika yi daañu ko bind ren ba déwén tuyaaba ji, xeeti tuyaaba yi te du jeex. Jazallahu sayyidina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana xayran bima huwa ahluhu. Bu ko jaam bi waxee, suñu borom dafa naan malaayika yi mënu leen a bind tuyaaba ji, xamu leen ko, waaye bind leen ko ni mu ko waxee rek ci ay téere, ay kayitam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.